Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag fële ca Mboro sur Mer la ñu koy doore. Musiba, ab benn xale bu góor bu am 10 at moo daddee ñàkk bakkanam, dafa daddee lapp. Yëf yi nag mu ngi xewee foofee ca Mboro, nekk ca département bu Tivaouane, ci région bu Thiès. Yëf yi daal naka la demee? Xale boobee nag nga xamante ne si 10 at képp la am, mu nga dëkk foofee ñu naan Kër Sini ak ay waajuram. Moom nag dafa demoon ca plage ba ngir sangu féexlu ca boori rek 15 heures, di 3 waxtu ci digg bëccëg. Ca noonee rek nag la musiba bi daal di am. Ginnaaw nag ba mu nekkee di profito di sangu, ca la daal di perte li nga xamante ne si ni nag mooy pied, mu daal di lapp. Amaana plage ba wéetoon na loolu, fenn nag mënu ko woon a ginni. Ca noone it la daal di ñàkk bakkanam bi mu yàggee loolu ca ndox ma. Nee nañ nag ay riverains ak kii ñoo daal di lëf li nga xamante ne si nag mooy seen ko muy lab loolu, te fekk na it booba sori na, mënu ca woon dara. Ñu daal di nag woo sapeur pompier yi nga xamante ne si nag ñoo nekk foofee ca caserne bu Tivaouane ak ñi nga xamante ne si ñooy gendarme ya nekk foofee ca Mboro. Ca noonu nag la ñoom ñooñee daal di gaawantu def la ñu mën seenu kent lay kattana, dem fa nga xamante ne si fa la musiba bi nag daal di amee. Ca noonee nag ba ñu yeggee, ñoom néew la ñu fa daal di fekk, ñu daal di koy génnee sax nag ca la nga xamante ne si mooy ndox mi, daal di koy yóbbu fa nga xamante ne si ni rek mooy ca morgue bu l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Jamono ji nag ubbi nañu ak l'enquête pour gën a mën a xayma li wundu li nga xamante ne si rek mooy lab gile, ndax xale bi dafa doon jéem a xaru ndax condition de vie yi nga xamante ne si moom la nekkee, wala ci jëbam yëf yi accident la rek, xale bi dafa doon sangu di féexlu ba far musiba bi le daddee ca yàmma. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat, ndax l'enquête ubbi nañu ko, te l'enquête bu ñu koy bee ngir xayma saytu dégâts yi la, waaye it daal di leeral lu wundu yi le dégâts yi le def li nga xamante ne si ni nag mooy musiba. Ba tax na nag daañu ci ñëwaat ci ay xibaar yu gën a leer bu rek ndox tolle ci baat. Enquête bi dina gën a daal di leer ak autopsie ba it la muy daal di génne. Coowal massage body body daal di am fële sax nag ca Sacré-Cœur 3, ab salon boo xamante ne si nii nag ndeke daal salon ba nag mbirim sexe la ñu fa doon def, mbirim jaay seen ko bopp. Ñu daal di koy démantelé, tas ko tasara. Ñetti doomi aadama yu nga xamante ne si ay masseuse lañu. Jamono ji nag waa sûreté urbaine teg nañu leen loxo. Lu ci am rek nag daañu ci ñëwaat. Yëf ya daal mu nga xewee foofee nga xamante ne si nag mooy Sacré-Cœur 3, ab salon boo xamante ne si ni nag salon ba daal ñoom ñooñee nag ñu ngi ko doon def li nga xamante ne si ni rek mooy ubbi ko ngir nag jàpp ni que dañuy masser nit ñi, wala nit ñi bokk jàpp ni que ay massage moo fa doon am. Ndeke yoo au fond ab trafic de sexe moo fa doon am. Ba tax na it que moom ak ñeneen ñi ñëpp jàpp nañu leen. Salon ba nag gaa yi ñu ngi ko doon tuddee Envie de s'évader la Seneweb daal di wax. Nee nañ nag jamono ji sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar moo daal di tas tasar bi les réseaux, ndax réseau de prostitution déguisé la woon. Yëf ya nag mu nga amee foofu, kañ ca jàpp wala ñañ ca jàpp, kenn ki naan ko F Ndiaye, mu ngi toll ci 25 ans, moom ab masseuse la, mu ngi dëkk Sacré-Cœur 3F ba. Koke it 99 la judd, moom it ab masseuse la, mu ngi dëkk foofu it ca Sacré-Cœur 3. Keneen ka it di Emran, moom it 25 ans, ay xale lañu. Ka ca toppit mu ngi dëkk Thiès, ñu naan ko Atine, moom it 99 la judd, ab aide ménagère la, mu nga dëkk foofee ca jàmm gën a Thiès. Waaye nag dañu ñëw foofee daal jàpp ni que ni nag liggéey la doon wut, ndeke yoo ñoom ñooñee prostitution déguisée la ñu doon def au lieu de def li nga xamante ni si nag mooy envie de s'évader boobee ñu doon wax ci wàllum massage. Massage body body nag seen ko yaram la ñuy jël di la ko massé seen yaay cër, di la ko daal di teg. Bu ko defee ñu ni rek dañu lay massé. Loolu daal la ñu fa découvrir. Ba tax na nag tas nañ ko tasara. Ndaw sama leen njëkk a wax nag moom moomee nag nangu na les faits qui lui sont reprochés, maanaam nag la ñu koy jiiñ, jàpp na ni que ni nag moom moo ko def te nangu na ko it. Ba tax na nag nee na moom salon bi, ñett ñi ci des ñëpp ay employé am lañu. Ba tax na nag jamono ji jël nañu leen nag ñoom ñeenti ñëpp, placé leen nag en garde à vue. Ñu ngay xaarandi rek li nga xamante ne si nag mooy les besoins de l'enquête, fan la ci tollu ak rek yëf yi, réseau bi naka la doon yëngoo. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci xibaar yu gën a leer. Wax ca rey ga am fële ca Buun, di ak rey gu ñaaw a ñaaw am foofee nga xamante ne si nag mooy Buun ca Yëmbal Comico. Ab benn xale bu góor la ñu fa daddee jam ci ab villa bu nga xamante ne si nag mu ngi foofee rek ca route de Boune. Nee nañu nag yëf yi daal daanaka ca prolongement Kër Massar gi la yëf yi daal di amee. Ba tax na nag élément de la brigade de recherche bu commissariat ñoo dem sur les lieux, daal di def première investigation yi. Ba ñu demee nag fekk nañu li nga xamante ne si ni nag mooy victime Bi ñu daal di koy jël xawle ko yóbbu ko foofee ca sapeur pompier yi. Sapeur pompier yi ñoo ko yóbbu ca l'hôpital, mais nag daal ca ba muy dem hôpital ca la daal di ñàkk bakkanam. Kii nga xamante ne si ni nag mooy compagnon bi dañu ko daal di teg loxo, mais nag témoignage yi la ñuy wax nag nee nañu daal ki nga xamante ne si rek mooy waa ji moo ko daal di faat. Li tax nag mu daal di koy faat, location la ko yoreel loon te nag fayu ko. Lam ko yoreel nee nañ nag daanaka ci 25 000 rek lay daal di toll. Loolee nag moo tax fayu ko, mu daal di koy faat. Loolee mu nga xewee rek ca Yëmbal. Askan wa nag ñëpp mer, yëkkati ay xeer di ko sànni ñi nga xamante ne si rek ñooy policier yi ak oto bi nga xamante ne si ni rek waaja ca la daal di duggoon, di waaja nga xamante ne si moo daal di faat. Ñu jàpp li nga xamante ne si rek mooy ay mbir di ko sànni, di ko def yu ni mel ngir daal wane seen ko mer ak seen ko ñaxtu gi nga xamante ne si ñu ngi koy def, parce que ñoom ñooñu jàpp nañ ni que nag mbir yi daal dafa yomb loolu nga daal di faat ñu jël di la yóbbu ca kaso wa. Ñoom ñooñee bu ñu sañoon dañu leen di faat ñoom it. Loolee moo tax wala dañuy faat ki nga xam ne moo faat. Loolee moo tax ñoom ñooñu ñu meroon ba nekk nag bëgg a yóbbu li nga xamante ne si nag mooy bakkan waa ji ci ay xeer ak yu ni mel. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat, ndax jamono ji nag enquête ba mu ngay wëyandi. Ndox bu tollee ci baat daañu xam exactement it waa ji ñaatati kasa la ñu koy daan ak it lan moo wundu mu daal di koy faat, ndax it témoigné yi rek ñoo daal di wax wàllum location bi. Ñu wax musiba ba am fële ca Inde. Musiba mbaba kumba boobee nag lu ko wundu daal, nee nañ nag plus de 20 personnes ñàkk nañ seenuk bakkan ci ab bus bu lakk. Loole mu nga xewee fële ca Inde. Ab musiba bu am foofee rek ca nord-ouest bu Inde, nee nañ lu ëpp 20 personnes ñàkk nañ seen bakkan ci incendie boo xamante ni si nag ab bus la. Bus ba daal dafa yaboon ay passager ba fees, di daw ci oto bi, di daw ci li nga xamante ni si mooy tali bi, jékki-jékki daal di takk jëppét. Ca takk googee mu takk, laata ñoo jéem ca sauver ay doomi aadama sax nag ëpp na 20 yu nga xamante ne si ni nag ñàkk nañ ca seenu ko bakkan. Nee nañ daal fi mu ne nii nag bus ba la mu yaboon ëpp na 50 passagers bi yëf yi nag di am. Ab législateur daal local la ñu jàpp ni que ni nag moo daal di wundu lu ni mel, ba tax na it accident nga boobee daal mu nga amee foofee rek. Autorité it ñu ngay wax ni que naal am na ay personnes nag yu nga xamante ne si am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye nag 20 ñàkk nañ ca seenu bakkan, te it ca 30 ya des am na ca ñu ci am ay gaañu gaañu, ba tax na rawle nañ leen yóbbu ca l'hôpital ngir nag mën leen a daal di sauver. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ay mbir yu gën a leer. Boobu mbis ba nag mu nga amee fële ca biti réew, plus précisément ca Inde. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay xibaar yu gën a leer te gën a suuxee. Sénégal fii nag la ñuy dellu si càccu ko téléphone ga amoon na fële rek ca Mbuur, di sourds-muets ya nga xamante ne si ni nag ñooñee ñoo daal di jëloon li nga xamante ne si mooy ay téléphone portable yi jàmbur nga xam ne dafa daal di waddoon ci ab charrette. Ñu jël téléphone jàmbur, jël vidéo ndaw si di ko statut ci ay contact am, di ko daal di gis ak yu ni mel, vidéo yu nga xamante ne si daanaka yu nude la, ba tax na nag ndaw sa porté woon plainte. Ñoom ñooñee ñuy chantage nag sourds-muets yi di laaj ci 5000 ak xaalis ak lu ni mel, ba tax na nag ñu localiser leen ba teg leen loxo. Jamono ji nag ba ñu leen tegee loxo sax nag lañ leen daan mooy 3 weer yu nga xamante ne si ni nag duñu ko tëdd. Le daal lañu leen nag daal di daanagum, ndax nag foofee ca tribunal des flagrants délits bu Mbour la ñu leen nag jàppee, di leen toppee fait de vol, recel, accès frauduleux à un système informatique. Ñu ngi toll ci 18 et 21 ans. Fi mu ne nii nag peine bu 3 mois de prison ak sursis la ñuy am, ndax daal cour bi daf leen a yërëm. Amaana nag la nga xamante ne si daal mooy sourd-muet ga nga xamante ne si ni nag moom la ñu daal di àndal, ba tax na nag yëf yi daal miti na nag. Am nañu ci bari ñu nga xamante ne si ne ñu ngay wax ni que neexu leen, waaye nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Yoon daal décidé na la nga xamante ne si ni nag loolu la ca daal di mën a def wala loolu la ca bëgg a daal di def ak clémence nag lu ci am daañu ci ñëwaat. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram rek, Sénégal doon jàmmarlu ak Mauritanie niki démb rek ca stade bu Abdoulaye Wade bi nekk fii ci Sénégal. Sénégal moo daal di recevoir woon. Sénégal nag daal di mëne Mauritanie 4 but ci dara, ba tax na yitit ñi nga xamante ne si rek ñooy askan wi ñëpp nag kontaanoon nañ. Kii di son excellence it daan na àndoon nag ak première dame ñu dem teewee ji la nga xamante ne si nag mooy match bi. Mu mel ni nag askan wa ñëpp kontaan nañ ci, ndax nag bile match qualification la woon fële ca mondial ya nga xamante ne si ne nag ñu ngi koy amal balaa rek yàgg dara. Mbokk yi, li moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. En tout cas sourds-muets yi nii il faut ñu wax si ba pare. Ndeysaan, sourds-muets yi ñu jàppoon, sourds-muets yi nag, ah, waxuma bu ñu leen yërëm, Nag, parce que ñoom yërëmuñu seen bopp, mais nag li ñu def doy na waar, parce que ñoom dañu doon dawal charrette. Léegi ndaw si yéeg ci charrette bi, jóge marché di ñibbi, téléphone am wadd ci kaw charrette bi. Kenn ci ñoom jël ko dugal ci poche am. Ndaw si moom wàcc na ba dem rendre compte que ni téléphone am dafa wadd, mu ñibbi. Bi mu ñibbee, ñooñu li ñu def mooy taal nañu téléphone bi. Ndaw si di leen woo, faale wuñu ko non seulement, mais en fait dañu jël téléphone bi, xaw ma nu ñu def ba dugg ci biir, peut-être yëfi pas code wala dañu ko, xaw ma nu ñu ko def, mais dañoo dugg ci biir téléphone ndaw si. Probablement amul woon code. Te it li ma ci jaaxal, ay vidéo yoo xamante ne si ay vidéo intime ndaw si ñu ngi woon ci téléphone bi. Xanaa téléphone boo def vidéo intime di nga ci def code. Ndaw si daal ñu jël ay vidéo intime am di ko statut ci statut moom. Xam nga ndaw si moom moomoon téléphone, moom moom numéro bi. Léegi suñu jëlee téléphone ndaw si statut ci, day mel ni ndaw si moo statut, vous comprenez? Mu ngi mel ni sama téléphone wadd rek, ñu ki ko far jël samay photo di ko statut, samay contact man di ko gis. Bi yëf yi amee, ñuy jël photo yoo xamante ne si ay nude la, maanaam yoo xamante ne si def ñu si dungu ni ko ndayam juree wala mu sol ci yu sexy, ñu di ko posté. Daal di créer seen groupe WhatsApp ci biir téléphone ndaw si ba tey, jël ci biir contact ndaw si ña leen ca saf, ñu dugal leen ci biir groupe WhatsApp bi, di jëlaat vidéo ndaw si di ka fa partagé, di ka chantage: jox ma xaalis, jox ma lii, jox ma nangam, jox ma sàngam. Di jël ay contact ci biir ndaw si di leen laaj xaalis, naan leen jox ma lii, c'est que c'est-à-dire muy lu metti lu dal ndaw si, parce que xamoo di jaayam, xamoo oustaz ba koy jàngal, xamoo wujjam, xamoo wujju peccorgom, xamoo ku ne ci contactam, nga jël ay vidéo nudam di ko partagé, mu di ko gis. Ndaw si mujjee dem ci yoon. Bi mu demee ci yoon, mbokk internet yi, ñu localiser xale yu góor yi, jàpp leen. Mu ngi xewee Mbuur de. Mbuur nag moom dans na yi fay xew nii bari na trop. Bi mu xewee Mbuur, ñu jàpp leen, localiser leen biir Mbuur, jàpp leen. Ay sourds-muets lañ, maanaam dañoo tëx ba pare dañoo muuma. Muuma nag wala tëx nag, bu kenn ne nu ñu def ba utiliser téléphone, parce que dañuy jàng. Boo nekkaan à l'école, par exemple lycée Malick Sy de Thiès, da ngay gis ay non-voyants yoo xamante ne si dañuy jàng si effectivement. Te bu ñu génnee, sujet bi ñu la jox yow moom lañ leen jox, juste que en fait niñ leen koy jàngalee moo bokkul, parce que ñoom dañuy am prof boo xamante ne si moo leen di jàngal point yi nan lañ koy xàmmee. Dañuy bind, dañuy def lépp lu yéeme, ah, dañuy bind, dañuy def lépp. Ñun dañuy demoon ba en fait doo xàmmee non voyant ba ak kii, parce que tellement ndeysaan dañu bari woon, mais en plus dañu adapté woon, ñooy defal seen bopp lépp, soxlawuñu ndimbalu kenn. Bu prof bi di dicter, dañuy bind, ngay bind. Léegi macha Allah, technologie avancée na, école yi ñu ngi accueillir ay non voyants, di accueillir ay sourds muets, macha Allah. Da ngay génn, ñu gën la comprendre yow li prof bi wax, di la ko expliquer waat, nga xam ni kéemaanu Yàlla. Te yow yaa ngi yor ay bët te mënoo gis, te mënoo pourtant mënoo gis li prof bi di expliquer, wala nga yor ay nopp yu neex te mënoo dégg li prof bi di expliquer. Ñoom nga génn ñu expliquer la. Loolu mooy wane ni que Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer, wàcce rido, déedéet. Ku ci nekk di nga am li nga xamante ne si mooy mayu Yàlla. Mbokk internet yi, non voyant du ay non voyant sax, ñoom ay sourds muets lañ, maanaam non voyant sax yi ma doon wax ñoo def lii. Léegi nag sourds muets yii, ba ñu demee 3 mois ak sursis la ñu leen daan caayaati kaso ak la ñu def. Man loolu moo ma jaaxal. Léegi 3 mois yi nag, maanaam du ñu tëdd ñoom 3 at, 3 weer yoo xamante ne si daal dinañ nekk ci dëkk bi nag, mënuñoo génn ci dëkk bi nag. Benn erreur buñ fi defaat mën na leen fatal, mais nag 3 mois yi duñ ko tëdd. Ah, léegi nag juge bi xam na ndeysaan yërëm na leen, parce que nag dañ ne ak clémence du juge. Amaana lii buñ ci génnee xëy na dootuñu ko defati, parce que nit ñi si jëmum dañu saay-saay, nit ñi dañu sournoise, dañu xam lu bon te di la ko def. Parce que sa téléphone wadd, amuñu luñ ciy xalaat lu dul for ko, non seulement dugal seen poche, mais dem ubbi Di jël ay vidéo yoo xamante ne si yow c'est des vidéos intimes, ñu jël ko di la ko dugalal ci réseau yi, wala ñu di ko statut sa ay contact di ko gis. Xam ngeen ni loolu lu doy waar la. Moo tax bu sa téléphone réeree ci saa si da nga war a dem nga dagg sa puce nga jël ko, parce que mën nañu jël sa numéro di ci laaj ay nit ay xaalis. De un, mën nañu jël sa numéro di ci def naka su dul noonu te du mujj fenn. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokk internet. En tout cas ñii lii ñu def nii garaaw na nag, mais tamit peut-être handicap bi ñu àndal moo tax ñu am clémence du juge. Mais nag ñu ngi xaarandi daal, Yàlla na Yàlla dolli sutura daal ba muccal ñu ci ay téléphones yu réer yi nga xamante ne si dañ koy jël di def yu kenn xamul yi daal. Vraiment lu doy waar la quand même. Léegi nag mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ziar bu weex a weex, ku ci mel ni Kevin, ku ci mel ni Cheikh Tidiane, ma Fatoumata, Mama sa Khadim Bamba, Saliou Silla, Cheikh Tidiane, Serigne Niang, Abdourazak Seck, Abdoulaye Diop, Ousmane Seydi, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen seetaan actualité Kawtef, maa ngi leen di ziar, di déglu aussi revue de presse yi ak di bàyyi xel ci Senfo International rek. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye, ah Ndiémé Sène, Aïta Loolu ma Siré, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Talla Diop 1, Talla Diop 2, Pape Sow mu ngi ba Suède, maa ngi koy ziar. Ousmane Baro ziar naa ko. Yéen ñëpp ah maa ngi leen di ziar, macha Allah, yéen amuñu seen fay. Ay ca big up à vous, way ca kenn dalug jàmm ba suba incha Allah.